Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi àndaat ak yéen ba tey ci téere boobu ñuy wax Hisnul Muslim. Ñu toll ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Ñaan bi ñu toll tey mooy: asbaxnaa wa asbaxa almulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka xayra hada alyawm, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaahu, wa audu bika min sharri ma fiihi wa sharri ma bacdah. Ñu baamu ko: asbaxnaa wa asbaxa almulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka xayra hada alyawm, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaahu, wa audu bika min sharri ma fiihi wa sharri ma bacdah. Loolu mooy asbaxnaa, ñun day xëy nañu. Wa asbaxa almulku lillah, waaye nguur gi yëpp xëy na ngir Borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne rabbil alamin mooy borom mbindeef yi. Ñun day xëy nañu nangu ne Yàlla mooy sunu buur, nangoo nekk ay jaami Borom bi tabaraka wa taala, waaye mboolem xeetu nguur, mboolem lu nekk ci biir àddina bi, sunu Borom tabaraka wa taala moo la moom. Mu ne: allahuma, yow Yàlla, inni man de asaluka, maa ngi lay ñaan, xayra hada al yawm, mboolem yiw li nekk ci bis bii, yiw mu nekk ci bis bi rek moo ngi koy ñaan Borom bi tabaraka wa taala. Mu ni fatxahu, mboolem ubbeeku yi nekk ci bis bi, xeetu xéewal yi, xeetu wér yi, xeetu wërsëg yi, mbaalam lépp luy ak ubbee rek mi ngi koy ñaan Borom bi tabaraka wa taala. Wa nasrahu, xeetu ndimbal yi nga xam ne moo nekk ci bis bi yépp mi ngi koy ñaan Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa nuurahu, leer yi nekk ci bis bi, ci ay jëf yu baax, ci ay xam-xam, ci ay tudd Yàlla yépp mi ngi koy ñaan Borom bi tabaraka wa taala. Wa barakatahu, mi ngi koy ñaan barke bis bi, li ci nekk ci ay barke waxtu, wala barkel wërsëg, wala barkel liggéey, wala barkel njaboot, lépp rek mi ngi koy ñaan Borom bi tabaraka wa taala. Wa hudaahu, njubu bis bii mi ngi koy ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu teg ko ci siraatal mustaqim, yombalal ko xam-xam buy jëriñ, te man ko cee yombal ak jëfeem, te man ko cee saxal. Yooyu yëpp ci xeetu njub la. Kon yooyu yëpp mi ngi koy ñaan Borom bi tabaraka wa taala, ndax yii yëpp waxoon na ca tàmbali ba ne nguur gi lépp sunu Borom tabaraka wa taala moo ko moom, comme kenn amul kum fiy joxe, lu mu fiy joxe wala lu mu fiy téye, lépp Borom bi tabaraka wa taala moo ko moom. Kon moo tax moo ko koy ñaan. Ba tey muy ñaan ne: wa audu bika, maa ngi làqu ci yow, min charri ma fiihi, li nekk ci biir bis bii ci aw ay, wa charri ma baadahu, ak mboolem loo xam ne aw ay la waaye dafa nekk ci ginnaaw bis bi. Kon ñaan na Borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo moom nguur gépp, moo moom lépp, kenn dara, kenn moomul lenn, lépp mi ngi ci loxoom, moo koy soppax ndiku nu mu ko neexee, mooy jox ku ko neex, mooy xañ ku ko neex. Kon mooy borom mbindeef yi, moo moom lépp, moom lay ñaan, moom lay jaamu. Ndax xam ngeen ne ñaan dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam, jaamu Yàlla yi nga xam ne ci jaamu Yàlla yu màgg yi la. Kenn du ko def kenn, ndax kenn amul lenn, sunu Borom tabaraka wa taala rek moo moom lépp. Moo tax mu ñaan ko mboolem yiw wi nekk ci bis bi, muy ak ubbee, akuk ndimbal, akuk leer, akuk barke, akuk njub, yooyu yëpp sunu Borom tabaraka wa taala moo ko moom. Mu ñaan ko ko, waaye mu làqu ci moom ci ayu bis bi ak ayu mboolem lu nekk ci ginnaaw bis bi, ndax sunu Borom rek moo mën a fekk, keneen mënta fekk dara. Bu ko defee, su fekkee ngoon gi ñëw na it, mu wax lu mel noonu. Bu ngoon gi ñëwee mu wax: am saynaa wa amsal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka xayra hadihi llayla, fatxaha wa nasraha wa nuuraha wa barakataha wa hudaha, wa audu bika min charri ma fiha wa charri ma baadaha. Kon bee ci suba gi, bii ci ngoon gi, ndax ngoon gi da koo indil li ñuy wax baatu jigéenal, moo tax mu jeexe Fathaha wa nasraha wa nuuraha wa barakataha wa hudaha. Kon loolu mooy ñaanu suba gi, bi ci suuf mooy ñaani ngoon gi. Kon mi ngi làqu ci borom bi tabaraka wa taala ci ayu ngoon gi it ak mboolem li nekk ci ginnaaw ci ay ci ngoon gi, waaye mi ngi koy ñaan li nga xam ni mooy yiwu ngoon gi, ubbee geek, ndimbal geek, leer geek, barke geek, njub gi yépp mi ngi koy ñaan borom bi tabaraka wa taala. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.